Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Yàlla jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahirona baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina di kilifa di nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñi nekk ci prison yi, di leen wax yéen yàlla na leen fa Yàlla jële ñoom ñëpp, te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Di ñaanalaat tam nga xamante ne mooy agogo, dama ko fàtte woon sànq. Agogo, maa ngi lay ñaanal, yow jàmbaar nga, fa fee nga nekk ne yàlla na la fa Yàlla taxaw ba boo taxawee le 6 rek incha Allah Yàlla def ñu bàyyi la, ndax bu dul dara yaa ngi fi bàyyi sa soxna, bàyyi fi tout tànk bu ndaw. Waaw, ñu ngi koy ñaanal rek, di wax ni élection la woon rek, campagne la woon, juge bi bu jeexee rek jeex na. Di wax Sonko ak Diomaye baal leen nga xamante ne ñooy 135 détenus ma 187 détenus, bari na trop, te dóor waar rek moo leen taxoon ñu dem fa ngir jox seen njaboot, mais du question que càggante dañ bëggoon a dóor nit wala dara. Man moom damay ñaan rek le 6 bu ngeen taxawee yàlla na Yàlla def ñu bàyyi leen ba ngeen mën a ñibbisi, parce que ab bëri na ay mbër yi nga xamante ne ñu ngi foofu ñu tëj leen ci kaso boobu, ci prison boobu noonu. Ñu ngi ñaanal mbër yëpp ak ñi fa nekkul mbër ñëpp, ñu jàpp ci affaire élection yi rek nañ leen bàyyi bu baax a baax. Ñu jóge ci combat, ñuy nuyu ki nga xamante ne mooy Ibulaay. Grand combat bi doxoon ci diggante Feugeula bu Ngor ak Alioune Seye Junior, mu nekkoon drapeau jàmbaar, drapeau Modou Lo xarañ Lo. Di ko wax nag ki jël drapeau bi ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, ki daanu ñu ngi koy encouragé. Waaye combat bu neex da cee amoon, combat bi nga xamante ne moom la amateur yi doon coow, àdduna yëpp di ko coow. Combat bi demoon ba nekk combat bu neex, lu ne waxante nañ ko nag avant combat, mais bu jeexee rek jeex na. Tey ki nga xamante ne mooy Ibou Afia dafa def geste noble, mu def geste bi nga xamante ne mbër yëpp war nañoo jàngee ci lii. Man dama ko naw. À partir d'aujourd'hui bëgg gi ma ko bëggoon dama koy gën a yokk, parce que lii mu def nii rek geste la. Làmb da ngeen ci nekk xas-xastoo rayante ci biir géew gi la, lépp du dara, affaire yi ci biir géew bi la. Bëri nañ bëri bu neex, bëri boo xoolee ci biir def nañ ko ci fair play, bëri nañ ba def ki nga xamante ne mooy Papa bu ndaw ñàkk. Ki la daan di wax papa, ki la daan war na laa daan, champion moo la daan, ndax ay champion nga fi doon daan, ay champion nga daan. Ñi nga daan fi mu nekk nii ñoo nekk xale yi nga xamante ne ñoo nekk au top. Dañuy jox ki nga xamante ne mooy Ibou Afia numéro 2, moom lañ fi dalal, mu def geste noble. Tey mooy tijji doog a jox ki nga xamante ne mooy Papa bu ndaw, ndax moom lañ dalal. Ibou Afia, nuyu naa la.
Ginnaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, ginnaaw bu ñu sant Yàlla jël Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñuy sant ñëpp, di nuyu waa Grand Dakar Baobab, waa Sicap Liberté 1 ba 6, nuyu waa Gueule Tapée, Colobane, Fass, Médina, nuyu ñëpp, nuyu waa Cambérène bi ñu nekk nii, nuyu ñëpp, nuyu ñëpp, fekk ñëpp si kër sa waaw.
Ay ci ngeen bëree ak ki nga xamante ne mooy Papa bu ndaw, nga def geste noble, nga daan ko ba pare woo ko téléphone ne ko nu mu mën def bul damay ñëw parce que yow jàmbaar nga. Geste noble bi lan moo la motiver ba nga def ko?
Waaw, moom mooy jàmbaar, comme lu ma la wax, moom mooy jàmbaar, moom moo wane loolu quoi, moo tax ñu sañ koo def, parce que ku nekk bëri na ak ñeneen ak ñeneen, bëri na ak ñeneen ak ñeneen.
Pour la première fois ma gis ko nga def ko.
Waaw, mais parce que dafa am ñu nga xam ne ay jàmbaar lañ. Ak tamit lu ma la wax rek, comme samay nit ñu bëri bëgg ko, samay booy ñu nga xam ne ñoo ma gën a jege, gën a bokk samay yoon, yor samay image, ñoom ñëpp dañ ko bëgg. Barke alxuraan, booy gën a génnee sama image ba ñëpp di ma xam, di ñuy booy déggante ak ay promoteur, di ma boole ak ay promoteur, ñoom ñëpp dañ ko bëgg. Te ñibbi démb booy yëpp ne kenn yéene ko woon defet. Daanaka am na ñu nga xam ne sax daanaka dañ ne ma moom lañ faraloon.
Dañ laa xaw a mere.
Waaw.
Te yéen a dëkk.
Waaw, te ñoo dëkk. Loolu moo tax nag mu doon lu rafet. Tey ma teewal leen ñoom ñëpp, di ko wax ne boo yooyu ñu ne ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko masawu coono bu baax a baax. Waaw, di ko félicité nag. Nekku dañ koy encouragé, dañ koy félicité.
Lu tax félicitation bi?
Waaw, parce que dafa wane jikkoy jàmbaar. Dafa taxaw si digg géew, bougé wul. Tey suñ combat man ak moom, si digg géew bi lañ bëree, si digg géew bi la jeexee. Dafa taxaw, arrièreul pas, teggiwuma pas, ñu daje, ñu bëre. Bëre bu neex, mu jeex.
Maanaam li leen warloo nag, li ngeen waxoon ak promoteur bi jour boobu, remplir ngeen seen
Remplir nañ ko ba mat sëkk. Lu mu waxoon def na ko, lu mu waxoon def na ko. Mooy lu ma waxoon du ma arrièreul góor, moom tamit mu doon jàmbaar, teggiwul pas, mu taxaw, ñu daje, ñu bëre.
Mais est-ce que yaakaaroon nga ni tey jii bu arbitre sifflé dina la taxawal dëgg-dëgg?
Waaw, man tega comme nii moom xëy na moom moo seetaanul sama combat. Man Chaque jour balaa may tëdd damay seetaan trois combats am chaque jour.
Mais seetaan ngay combat. Topp ko, toppaat ko.
Waaw, chaque jour, chaque jour. Damay Su ma amul ko, su ma am suñ côté wifi su demul sax, damay jënd connexion seetaan ko.
Yow topp nga booy bi de.
Waaw, dama koy seetaan chaque jour, dama koy seetaan chaque jour balaa may tëdd, dama koy seetaan. Yenn saa yi su ma demee entraînement, su ma sonnee, su ma toogee nii, dama koy seetaan. Vidéo bu mu dugal ak ma koy gën a ñaaxaat quoi. Comme des fois combat am day arrêté TikTok bi, parce que man si ni ma bëree ak moom si TikTok am laa xool. Lu mu dugal balaa ma koy supprimer dama koy am, dama koy télécharger, garder ko sama téléphone. Waaw, ba si dernier combat, si dernier box bu muy mujjee def.
Entraînement am.
Ba si dernier entraînement, box bu mu doon def, dama ko télécharger.
Topp nga booy bi de.
Waaw, dama ko parce que moom laa doon bëreel, moo tax ma topp ko. Loolu la ñu bëre, ñu bëre ko si jàmm daal, mu jël si jàmm, ku nekk ñibbi.
Ñu ñëw.
Tey suñu combat, déggoo si am na kuñ si xeex, am na ku si jàmm, am na kuñ si saaga, am na kuñ si ñëpp ñibbiwaat nañ si jàmm. Te def nañ ko làmb jàmbaar, ku nekk dégg na lu nekk li nga war a dégg. Mais ñu jéggalu woon ñëpp, parce que tey comme moom booy, chaque jour dama leen di wax, chaque jour dama sama koy sama booy, bàyyi leen saaga, parce que xamoo leen ki ngeen di saaga ndax yaayam sëriñ la wala yaayam leneen la. Te bu ngeen ko saagaa mu këpp suñu kaw. Loolu moo tax may tere booy saaga, di leen waxaat loolu rek moo gën.
Làmb la woon daal.
Waaw, làmb la woon rek.
Bu jeexee rek jeex na.
Bu jeexee rek jeex na, barke Yàlla, billaay.
Ci biir combat bi, ñëwoon ñu ci décortiquer ñu bëri bi tuuti.
Waaw, arbitre dafa sifflé, ñun mu do boobu arbitre bu mu waxee ak ñun ba pare, ñu nuyonte, arbitre dafa sifflé, ma dox paa ñëw, mu dox paa ñëw. Suñu temps suñu loxoy laalante.
Ngeen daje.
Waaw, ma yootu droite bi pour jàpp, parce que man gauche laa. Ma yootu droite am, mu fi taxu, parce que entraîné na. Parce que ñu man ñi ma bëre lépp matu, su ma jàppee seen loxo rek damay yegg si.
Ba ngeen jàppante.
Dama jàpp loxo mu rëcc.
Ba ngeen dalante, sant ngeen ni kii am na
Waaw, entraîné na, am na doole bu bari. Am na doole bu bari. C'est que fi mu yegg moom, fi mu yegg moom, fu mu yegg man si man. Moom parce que dafa jàpp ne combat bi jeex na. Léegi comme tey football, da ngay gis ku jàkkaarloo kan rek jàpp ne dugg na, mu laal ko, mu rate ko. Léegi moom fu ma yeggoon, moom jàpp na ne combat bi day jeex.
Sori woon na ko de.
Waaw, léegi man nag, man maa ngi jéem génn, moom mu ngi yaakaar ne jeex na. Loolu moo ko pertal combat bi. Waaw, dañ koy waxaat rek, bu amaatee combat, tant que mbër bi tëddul bu mu bàyyi. Waaw, loolu la.
Ba dee na yegg egg action daal, topp action.
Ba arbitre sifflé. Yenn saa yi sax boo daanee mbër, bu arbitre sifflé wul, bul bàyyi. Waaw.
Moom daal na nga toog wala mu daan ko ba toog ci kawam.
Waaw, loolu mooy yoon. Mu jàmbaar la quoi, billaay.
Aja moom lan nga koy wax?
Non, dara, comme lu may wax rek, moom balaa ñuy xamaat champion am rek, retour am jot. Parce que am na suñ benn nawle bu ko doon wax plateau. Bu mu bëree combat am ñaax. Bu mu ñëwaatee dane dafa bëre ba pare ne balaa ngay xam champion dëgg, mu def retour. Instant bi ñëpp muy man ak kuy muntu doon sama booy sax, loolu lañ doon wax si moom. Ne kii balaa ñuy xam jàmbaar mu ñëwaat retour. Te ñun ñëpp moom la ñuy xaar si moom. Man ak ñëpp, man instant retour am lay xaar ku mu mënta am. Waaw, ñu xool moom retour am baax, bu fekkee exploité na ko rek, ñu xam ne moom champion dëgg la. Waaw.
Kontaan naa ci yow, damay ñëwaat ci yow. Acca, dañuy dem ci ki nga xamante ne mooy mbër mi. Papa, nuyu naa la.
Madou, maa lay fay.
Noo def?
Di wax baatu auzu billah. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi santaat suma ñaari waajur bu baax a baax. Di nuyu gars yi toog fii yëpp, di la nuyu, di nuyu mbër, di ko félicité. Waaw, di ko félicité bu baax a baax, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig. Waaw, bu amaatee beneen combat bu dul waa Cambérène ak Parcelles, Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Waaw, ndax moom maam ku jox cër nit la quoi. Ku baax, ku ñu won respect ak taalibe. Waaw, moo tax tey ñu nangu lii yëpp. Waaw, di bëggee ñëpp daal, képp kuy bëggee Papa bu Ndaw rek maa lay bëggee. Waaw.
Papa, combat bi taxaw, nga nekk ci say entraînement, nga jël combat bi metti woon ci yow, ñëpp ne waroon nga koo jël, ñii ne danga koo jël, nga ne moom daan jàmbaar mooy tax ma doo gën a nekk jàmbaar, ndax bëri naa fi ay champion ñi ma bëggoon bëri ñu bari, maa ngi bëri ak ñoom, waaye bëri ak Ibou Afia daf ma nekk. Nga nekk ci say entraînement, préparation ak combat bi, wàccaay bi, ndax metti woon na?
Waaw, làmb ji maam waaj nañ ko comme niñ daan waajee làmb rek, surtout sax bii desee raw.
Waaw, waaj nañ ko comme ni ñu daan waajee làmb, parce que maam làmb moom chaque combat rek final la. Combat boo jël rek, gars yi dañ naan yaa ngi soog a am combat. Waaw, ñun moom làmb du garaaw quoi. Combat bu ñu jëlee dañ koy waaj comme ni ñuy waajee yeneen làmb. Waaw, parce que mbër la te man tam mbër laa, muy xale mooy xale, ñu nekk si làmb. Mënuñu teggante. Buñ bërewul woon tey, suba dinañ bëre. Te kii maanaam maag moom dañoo bokk yoon. Ndax Caatu Jolof numéro 2 boole nañu. Te en plus maa am tey man sama vidéo yi su bari su ma koy dugal TikTok, damay gis ay booyam di commentaire naan Ibou Afia 2 boobu maag moom xaajuñu sax bay wax suñ combat. Billaay wallaay. Yu si bari rek maam ñun ñuy nekk mbër quoi ñoo koy gis. Sa xam nga ñun maam nit mënuñu message ma dem di ko wan kii wala ma koy wan keneen. Waaw, kon tey xëy na tam peut-être am na ay booyam yoo xamante ne bëggoon nañ mu bëre ak man wala genre dara. Waaw.
Mu décortiquer ma combat bi, lan nga may wax loolu ci lim décortiquer? Dégg nga lim décortiquer, ñëwal yow.
Waaw, moom ñu décortiquer làmb la wax rek, parce que mbër la. Làmb la wax rek, waaw. Bëre nañ daal, Yàlla may ko ndam, xam nga ma koy ñaanal Yàlla na ko ndam di jig. Waaw, loolu rek laa ko mën a wax.
Mais dangaa ñëw tamit rek bëgg jeexal combat bi gaaw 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 gaaw.
waaw, parce que Non, maanaam làmb la woon rek. Man ku ma xam-xam ne bu arbitre prip sa kaw laay dox. Waaw, man nu ma doon bëree changé wu ma si dara. Xëy na dañoo bëree ma bëree nu ma warul bëree rek, suñu borom maam war a daanu rek daal. Suñu borom may ko ndam, parce que jàmbaar la tamit. Ndax fu ma ko àgg tamit mu demee noonu. Jàmbaar rek mooy mën loolu. Waaw, ñun dañ koy nangul quoi, parce que daje nañu ku ne. Waaw, mooy loolu daal. Nit àgg nañu feneen ñu daan ko, kon ñun tam bu ñu àggee nit fenn mu daan ñu tamit dañ koy nangul. Loolu du dara.
Muy sa première défaite, lan la def ci Papa bu Ndaw tey?
Waaw, jàngal na ma lu bari sama àdduna, jàngal na ma lu bari, parce que maam li gars yi di wax rek mooy dëgg quoi. Défaite moo lay def doon jàmbaar, moo lay def champion, mooy tax nga xam ñi la bëgg, mooy tax nga xam ñi di la bañ. Waaw, parce que ñun maam bu ñuy nekk si làmb di daan rek, yu si bari duñ ko mën a xam. Fekk amuñu defet rek wala amuñu ay gàllankoor. Bépp nit buy dund si àdduna, fekk amoo ay jafe-jafe rek, yow doo mën a xam sa àdduna lu bari. Te man maam dafa bëri ay jafe-jafe yu ma dund yu dul làmb. Xam nga, di nekk ak samay nit ñu may soutenir, di ma indiwaat, di ma conseiller, xam nga. Moom moo tax ay affaire u méttit nii maam ay ree la si man quoi. Man sama mer ñii xam nañ ko si man. Man mënu ma mer une minute matu. Barki alxuraanu kay, man boo ma defee dara su ma si waxee nii pare naa si. Man nit daf may tooñ mere ma sax, ma koy woo di ko neexal pour jubóog moom. Xam nga maam yow lii nii tey am na ay nit ñoo xam buñ ko gisee sax ñoom dañuy jàpp ne yow da nga gëmul sa bopp wala genre dara. Te maam làmb la rek. Làmb la kii maag moom mënuñu def lu dul mayante xaalis. Làmb la rek, si làmb lañ nekk. Tey bu doon làmb li yëpp duñ ko séex.
Bëri na ak mbër yu
Waaw, bëri na ak ay mbër yu ne musul def lii. Te maanaam tey kii jàmbaar la quoi, man dama koy nangul jàmbaaram. Xam nga la ma tax ma nangu ko? Kii dafa naqaree wutal adversaire, dafa mel ni comme man. Moom motu booy bari dañ man jox duñ nangu bëre, yow xam nga si dara. Moom tamit nice noonu si côté am. Kon tey bu ñu boolee rek am na lu ñu wane lu tax ñu boole ñu. Waaw, di ko félicité bu baax a baax nag, di ko wax mu gën a góorgóorlu. Waaw, ndax am na cër si làmb, ndaanaan la daan. Ndaanaan la daan de, am na cër si làmb, Yàlla xam na ko.
Maanaam champion daal la daan.
Champion la daan. Matu man ku ma daan rek ndaanaan nga, man dama mën lu may def de. Waaw, ku ma daan rek.
Ay booyam lu ñu wax, ay booyam nee na ñu ngi lay félicité di la massaw ñoom tam dim ko, ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi foofu démb tamit reeruñu tey, bien que fa ñoo dëkk ak moo dëkk ak ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu lan nga
Waaw, booyam yi moom maanaam ñoom même bu dul dara sax cadre làmb ñoom ay borom baax lañ. Maanaam parfois damay gis, xam nga làmb rek, làmb moom boo si nekkee di nga gis ku la yeb, ku la warul yeb. Di nga gis ku la bëgg, ku la warul bëgg, di nga gis ku la bañ, ku la warul bañ. Lépp rek si milieu làmb la. Comprendre man booyam dama leen di gis parfois ay nit di commentaire sax samay booy wala ñoo xam fii lañ dëkk Parcelles wala Cambérène. Booyee di leen motiver. Parfois tam da ngay gis ay booy yu indiscipline ñu dëkk foofu Grand Dakar. Bind loo xam du yoon. Yenn booy fii di leen dalal. Parce que làmb la rek, xam nga làmb moom boo si nekkee yow di bëre di nga gis say supporters yoo xam ne dinañ def loo xam ne ñoom bëgg nit ki moo leen koy def loo. Waaw, te moom booyee mi maanaam bëgg nañ ko de, mais man tamit am nañ cofeel si man, ndax damay gis ay booy yu bari di ma message ba si démb ak tey. Booy yu bari ñu ngi may message si TikTok bi di ma encouragé, di wax ak man. Xam nga kon loolu noonu tamit am cër bu ñu joxe la rek, parce que ñun làmb la, bu dul làmb duñ tooñ kenn, duñu wax kenn lu ñaaw. Waaw, ñooñu loolu lañ gis si ñun, moo tax ñu bëgg ñu jox ñu cër, te man tamit loolu laa leen delloo. Waaw, bu làmb jeexee rek jeex na. Kii buy bëree keneen mbër bu dëkkul Parcelle ak Cambérène, xaw ma ko. Man dama xamul sa yeneen mbër ku dul Parcelle ak Cambérène bu fi bu dul bëreek ñoom, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy. Waaw, Yàlla na la dóor nga daanu. Waaw, ngir booye mi quoi, moo nekkul ngir moom de. Maanaam booye mi cofeel bi ñu am si man, parce que booye mi dañ may message man démb ak tey di ma ñaanal. Su ma amaatee combat Yàlla na ma Yàlla may ndam. Te maanaam ñooñ niñ ma bëggee man noonu laa war a bëggee kii. Waaw, ndax ñooñ samay xarit lañ, kii tam sama gaañ la léegi. Nice quoi, moom bu amaatee combat nice dañ koy jàppale. Ñaanal ko. Waaw, loolu rek lañ fi am. Bu jeexee moom mi ngi ñëw dox si ma dox si jàmm.
Waaw, Waalo, Cambérène, Parcelles, ñëppay ñëw. Képp kuy sama nit bu amaatee combat, ñaanal ko ndam, parce que tamit làmb la quoi. Moom tey geste bu mu def nii, man matu musuma bëreeg nit daan la dem di wax ak yow, musuma ko def comme daan la nii dem di wax ak yow, sequma ko ak yow sax. Moom tey daan na ma, ñëw na si man wax ak man, defaat na lu gën a rëy mooy seet si ma ba suñu kër. Waaw, loolu noonu maam yombul quoi. Xol bu rafet rek moo ko mën. Kon tey ñun duñ koy defal lu dul yéene ko jàmm, di ko ñaanal lépp lu mu yóotu suñ borom defal ko ko. Làmb ji lu mu si yóotu, champion bi mu si yóotu, waaw, yàlla naa ko jot mu topp sama ginnaaw. Loolu laa koy ñaanal nag, waaw.
Dama ñëw, loo wax yow nga ne?
Waaw, muy war bëriwul quoi.
Da nga ne woon kii nga ne Ibou Afia démb da nga ko doon lan matt.
Ma ko doon màtt.
Lu tax nga koy matt?
Parce que maanaam.
Jooy jooy.
Dama lu mu metti.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed.
Mais tey geste bi mu def nii, lan nga ko gisee?
Waaw, geste bu rafet la def quoi, geste bu noble.
Waaw.
Waaw, parce que làmb la woon quoi, làmb moom bu jeexee rek jeex na.
Bu jeexee rek jeex na.
Waaw, noonu la fa demee nag, parce que tamit jàmbaar la quoi, mais mënul doon jàmbaar ba gën a doon jàmbaar Papa bu Ndaw, parce que ki ko jàpp jàpp jàmbaar, ko bàyyi bàyyi jàmbaar. Barki Seydina Mohamed. Mo loolu maa koy seereel. Billaay wallaay taalaay.
Kontaan naa ci yow.
Parce que moom borom baax la. Ñun sax ñun yenn saa yi fii lañuy fanaan. Billaay wallaay taalaay.
Bëgg gi ngeen ko bëgg.
Ndax bëgg gi ñu ko bëgg. Te ñun dañ koy yaakaar. Billaay wallaay taalaay.
Kontaan naa ci
Te Papa bu Ndaw mu ngi ñëwaat dafa retour bu garaaw. Billaay wallaay taalaay. Ku mu fekk si yoon bi lay feboore.
Doy na waar.
Maa la ko wax.
Ca fobeere bala kontaan naa. Kara tournel, salaamaaleykum. Yii de lay def. Salaamaaleykum.
Salaam.
Noo def?
Ñoo lay ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ci jàmm baax.
Mbégte mi nu ngeen ko dundee démb?
Waaw, am kontaan.
Metti na démb waaye neex na tey.
Non, métti na moom, métti na moom, mais dañuy jël lépp teg ko si loxo Yàlla quoi. Yàlla moo ñu natoo defet may sa waay victoire, ñu koy félicité bu baax. Ndax moom Baye Fall la quoi. Waaw, ak copain bi toog, xam nga ñoom ban heure lañ ma doon woo démb? 7 heures lañ ma woo. Di ma tooñ naa ma gaan xanaa nga biddanti. Xam nga may leen noo biddanti ma, dama leen di géem tooñante. Damay dem ba seen koñ, keroog bu ma demee koñam woo naa ko moom mii di ko tooñ. Mais àdduna amul solo quoi, ñun ñëpp ñoo far. Waaw, bu jeexee jeex na, làmb la rek. Waaw, bu jeexee jeex na, di ko ñaanal victoire bi jikko quoi, yeneen ak yeneen toog si budul waa Cambérène ak Parcelles. Mooy loolu, di ñaanal Papa bu Ndaw na mu gën a góorgóorlu, moom xam na lépp, kenn du ko wax na jàmbaar la. Waaw, mooy loolu, yaa ma gën a xam. Di sant waa Cambérène yëpp nag, di leen wax ñu waajal. Gamer bi mi ngi ñëw le 12.
Cey Talfa.
Noonu la demee nag.
Pokola.
Pokola nee na dëmm yee ñëw.
Waaw.
Mais dina xam ne wërsëgu Guinée dëmm mënu si dara. Parce que sëñ Fallou.
Wërsëgu jinne kon dëmm mënu ci Nuyu naa la.
mënu si dara.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant.
Noo def?
Sant bu wér.
Ñu gis tey ngeen def geste bu noble.
Lu leer.
Ngeen ànd ak ki nga xamante ne mooy Ibou Afia numéro 2.
Lu wér.
Ñëw seet si nga xamante ne mooy Papa bu Ndaw.
Dëgg lu leer.
Ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw, loolu kontaan kontaan rek. Xam nga lamb sport rek la, du dara. Xam nga tey amaana sax, amaana nu mu doon mel duñ fi ñëw. Xam nga lamb day boole. Tey kii nii tey lamb ji moo tax man ñu xamante te ñu ngi déggante.
Te day gën a law.
Waaw. Di fi indi statut. Tey man ak moom bi ñu jëlante numéro ba léegi dara ñaawul. Heure bu ñëwee fële daf may woo ba si barke démb daf ma woo ne ma maay démb dama yuux ba sonn. Ba si barke démb rek Yàlla xam dafa ñëw woo ma, ñëw ba Grand Dakar woo ma, mu ne ma gayan maa sa koñ, ma ne ko ñëwal fekk ma fii ne ñu reer. Xam nga mu ne ma dama xaw a yàkkamte. Loolu sport rek moo ko mën.
Waaw, sport rek moo ko mën.
Loolu sport leneen mënu ko.
Waaw, lii lamb rek ko mën.
Làmb rek moo ko mën.
Leneen mënu.
Sport moo ko mën. Xam nga tey mi ngi nii Papa bu Ndaw jàmbaar la.
Kese.
Man ak moom dañ doon déggante. Xam nga benn ins après dama waroon ruube nag. Est waaye mu ne ma gayan xoolal bàyyi ko mu concentré wu. Xam nga làmb rek la, du dara. Ñun tey ñun bu amaatee beneen làmb tey te du nekkul ak mbëru Dakar, Grand Dakar yi, ñun moom la ñuy faral à partir d'aujourd'hui ñun ñëpp.
Da ngeen di ñëw supporter.
Barki alxuraan booy dañ ko bëgg. Ñun dañ doon toog dem laa lim see fay booy bëri, wallaahi lazim dem koñ bi xumul sax noonu yëpp. Te kii làmbam heure bu jeexaan booy dañuy bëri koñ ba laaj ko dem koñ bi même pas 30 minutes booy yëpp tas.
Ñëpp tëdd.
Ñëpp tas. Après yenn booy ñoo toog naan nañ ko woo affaire yooyu noonu daal. Kii dem dañ ko woo guddi, ñu ne ko pour mu wax ak ñu man ak kii dañoo tooñante ma ne ko làmb ji su ma la daanee dama la invité ñu génn. Mu ne man de su ma la daanee dama la invité ñu génn. Est-ce que yaa ngi dégg?
Kon yaa koy invité mu génn.
Léegi dama ko invité mais nangul ñëw, mais xoolal mbër nangul génn.
Dina génn de.
Non, nañ ñëw.
Génn moom dina génn nag. Bu jeexee jeex na.
Déggoo.
Le 12 jàll.
Déggoo sama wa Le 13.
Le 13, le 13. Ñooy ànd.
Waaw, baax na. Mbër da ko woo dem, mbër 7 heures la yeewu. Ne ma wol ma kaaw. Barki alxuraan 7 heures laaj ko, 7 heures la nga ñun ñoo ko yee.
Non, mbër Ibou Afia moom ku baax la.
7 heures la yeewu ne ma wol ma kaaw. Moom yorul numéro kaaw de.
Mais day ñëw ne ma waa léegi wol ma kaw. Mu ne ko léegi ba ma jël numéro kaw, mu ne ma wol ma kaw.
Pour tooñ ko.
Waaw, lii foo rek la tey, xam nga tey lii dafa neex.
Bu jeexee rek jeex.
Jeex na, xam nga lamb de violence du dara. Tey ñëw nañ fii ak Papa bu Ndaw, suba mun na fa ñëw.
Dëgg la.
Lii lamb kese la. Bu jeexee jeex na, di ko ñaanal ba amaatee rek lamb Yàlla may ko ndam.
Kontaan nañ ci yow. Nii la def, dañuy dem ci borom soow mi. Borom soow mi. Borom soow maa ngi nii. Démb li nga këppoo lan la yow?
Démb lu ma këppee du soow de.
Nii lan la?
Non, daa weex rek mais du soow de.
Laay daa démb est-ce que xam ngeen stade bi yow da nga ko def buzz, da nga def dóom stade bi.
Ah.
Surtout bi ngeen taxee ci buntu bi yaa papa kenn gisul dara lu seeni bët rek.
Suqi moo ko indi, suqi du soow de.
Tons.
Tons ko indi.
Ah.
Waaw, du soow de.
Tons ko indi.
Tons ko indi, waaw.
Du soow.
Non, non.
Kon ay mbir la.
Ay mbir la, waaw.
Ci biir.
Waaw.
Ay mbir la.
Ay mbir la, Waaw, demal code.
kon ñu def ci code. Lan ngay wax tey lii bég tamit?
Non, moto sant Yàlla rek.
Fee ñëw fii.
Non, sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla quoi. Ndax sa waay dafa woote quoi ne dafay bëgg a ñëw. Waaw, du ma la ko nëbbu quoi, ay boy yu bëri dañoo siisu woon ne non non. Mais dañoo toog waxtaanee ko quoi. Ñun ñëpp benn lañ. Grand Dakar rek Parcelles lépp benn la, Cambérène lépp benn la. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Moom mii mbër mii dafa am ay booyam yoo xam ne ñoo bokk atelier fi ñuy liggéeyee. Dakar Sandaga fële, man fa laay xëy, Dakar laay xëy chaque jour. Sandaga fa la ne. Ba feew combat ba vendredi combat maa ngi liggéey. Yaa ngi comprendre? Benn booyam mama ñoo bokk benn atelier bu ñuy liggéeyee. Parce que Serigne Bamba chaque jour dañuy nekk si làmb ji kaf foo reetaan. Parce que musuñu coow, musuñu waxante wax bu ñaaw. Waaw, ay booyam ay njaago maa ngi koy tooñ léegi, woo naa ko téléphone. Mais moom dafa mën a saaga njaago, njaago ñun ñëpp saaga nañu. Ak beneen booyam Nabi. Nabi, ah, Nabi la tudd Papa. Kooku tamit bàyyi kooku mun na saaga quoi moom Mado. Mais jégal nañ ko quoi. Billaay walaay, ñun Cambérène lañ dëkk ma Mado. Ñun amuñu benn problème. Ñun dañuy kaf foo reetaan lañ xam. Parce que Serigne Bamba Mbacké. Billaay walaay, di wax rek sa waay mbër mi gayen ndam li Yàlla na ko ji quoi. Barke Serigne Touba laa la waral de. Su amaatee combat man xaw ma booy yi de. Mais man su amaatee combat barke Serigne Bamba dinañ si déggante quoi. Barke alxuraanu karim. Su amaatee combat man laa man billaay wallaay dinañ si déggante wala ma déggante ay gaayinam. Barke alxuraanu karim rafet na. Di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig, di wax ak papa mii. Sama xarit la moto. Barke alxuraanu karim sama xarit la quoi. Mais bu defaatee retour gaa yi xam ne retour bu am jom la waaw. Barke alxuraanu karim jàmbaar dëgg mu ngi nii toog papa. Billaay walaay bañ kat dëgg bañ nekkee xale ba tey ñooy ànd. Mbër la. Mbër barke Alxuraan ki nga daan mbër dëgg la quoi. Barke Seydina Muhammad di la ñaanal ndam ni jig la quoi. Mais moom ñu yokk mu yokk entraînement yi. Yokk entraînement yi bu baax, Yàlla baax na.
Taxaw dëgër.
Taxaw dëgër, affaire yi méttiwul. Yàlla bëri na sutura waaw.
Kon taxaw dëgër.
Nice waaw.
Taxaw dëgër, nañ delluwaat ci ñaari mbër ya. Ñoom ñaar ñu tàggatoo joxante loxo. Iba Fene da nga war a indi 100 000 battere Papa bu Ndaw yow lii lan la ni? Affaire cuune yi mooy lan? Affaire cuune yi mooy lan? Ah, affaire cuune papa looy tàggatoo?
Waaw, lu may tàggatoo xanaa di santaat gars yi rek. Waaw, di sant ñu ma jàppale si combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, ama seen fay quoi, di masaw gars yi, di jéggalu ñëpp. Waaw, di wax ne tamit nit mayul boppam, ndax ku doon may sa bopp moom du demee nii. Waaw, lépp lu ñu war a def rek def nañ ko. Entraîné naa, ñaanlu naa, def naa lépp, ànd naa ak samay mbokk, samay xarit gunge nañ ma, defal nañ ma lépp. Waaw, suñ borom moo ma xañ quoi, te dama daan may. Kon lépp rek dama koy sante Yàlla. Waaw, di masaw ñëpp. Ñëpp, képp ku jàppale Papa bu Ndaw rek, xam nga, ak li ma doon yéene yëpp, maa ngi lay masaw bu baax. Di waxaat gars yi nañ ma jàppale quoi, ndax làmb tey affaire de dooleel la. Du benn nit kese, ndax benn nit bu doon ñëw di ko def saa yu ñëwee wut si du am. Waaw, ndax làmb affaire de sot la. Te gars yi nañ ma jàppale, ñun ay mbër lañ, ay jàmbaar lañ, ay preuve lañ def. Xam nga, gars yi ñu may dund ay business yoo xam matu pour man quoi, làmb jaru ko. Làmb jaru ko, ndax làmb day jeex quoi. Te xam nga ñun milieu làmb rek ngay nekk, gis nit koo xam ne dalay bañ te tegu ko fenn. Nit koo xam ne dalay wax waxi ñaaw te tegu ko fenn. Da ngay gis ay xale yu ndaw di la saaga. Da ngay gis nit di toog si ay nit di yàq sa der. Bu la gisee di la siiñ ay bëñ, xam nga, di jaay na moom dalaa bëgg. Te loolu rafetul. Maanaam ñun duñu ay ngaaxa quoi si town bi. Man yàgg naa Dakar quoi, maanaam man bu ma nee xale ba tey, maanaam Waalo laa juddoo, mais bu ma nee xale ba tey sama lépp fi laa ko defee. Comme man kenn mënu maa nax. Waaw, damay gis nit xam ne kii bëgguma sax, comprendre nga? Damay gis nit xam ne kii bëgguma sax, ma bàyyi ko si biir. Kon gars yi nañuy dund ak nit ñi geste bu nice. Te xam ne làmb jarul yenn yi. Waaw, fii sama mbër ak mbëru keneen ak keneen a si yam. Àdduna nu neex ba ñun mbër yi ñun ñu xamante ñu bëri suñ biir. Kon nit ñi nañuy fexe duñu boole duñu jàppale. Surtout mbër yi nekk Cambérène. Am na ay nit ñoo xam ñooy jaxase mbër yi. Te loolu rafetul. Waaw, nañuy fexe di jubóole mbër yi. Man kenn yorul sama wërsëg, benn mbër yorul sama wërsëg. Mbër yëpp jàmm laa seex ak ñoom, mbër yëpp jàmm laa leen yéene. Su ma soyoon roi des arènes bii Cambérène lay dëkk, suñu kër gi lay yeewoo. Comprendre nga? Bu nekkul man sax mu nekk sama mag wala sama rakk. Mais gars yi nañu bàyyi yi ñuy def di influencer mbër yi, di jaxase nit ñi ak seen nit. Gars yi dañuy dem di ma jaxase ak samay nit matu, te loolu dafa ma metti. Nit ki boo ko mënul jàppale wala boo mënul wax si moom lu baax, bu ko feewuleeg ay nitam. Te bëri na samay nit ñoo xam wala ay nit ñoo xam dañ may jàppale, te maam dañuy yëkkat seen xaalis may ma ko sax, benn nit moo fa jaar. Buñ ma waroon may 50 000, 20 000 lañ may may. Te nit kooku bu ma gisee du ma wax loolu, beneen nit lañ koy wax mu ñëwaat wax ma ko. Ay business yu bari bari na si nag, mais garaawul quoi. Man ku ma bëgg, ku ma bañ ak ku may réew ak ku mer ak yëpp, maa ngi lay ñaanal yàlla na suñu borom defal jàmm. Lépp loo ma yéene man lu baax laa la yéene, lépp loo ma bëggal lu baax laa la bëggal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di masaw sama booy yëpp. Ñi jàpp si combat bi ñëpp sant naa leen. Ku si mel ne Babacar Top, maa ngi koy masaw bu baax a baax a baax, mii ne toog aw ma fayam. Làmb ji sonn na si. Waaw, lu ne daj na ko si ak Aziz mi toog ak sama booy ñoom Talla Dieng, xam nga Kaaw am Njoogu, xam nga di sant ñëpp. Jégalu sama yaay bu baax a baax. Matu maam sama yaay, non sama yaay baay jàmbaar la, barki alxuraanu karim, jàmbaar dëgg. Waaw, dafa muñal, dafa muñ si kër gi quoi. Ñun dañoo war a tekki, ñun nekk ñu ay nit yu war a torox. Waaw, sama yaay barki Seydou naa ma xam li ma ko bëgg a defal yëpp, su ma toogee si télé sax di ko wax garaawul. Ñun bu ñu amul sax garaawul quoi, mais nañ am lu ñu sutur la woo dimbali suñu waajur yi. Temps dafa metti matu. Ñun nañu jàppale, ay xale lañ, ñun defuñu lu bon, agressé wuñ, sàccuñu, defuñu lenn loo xam ni dañuy xeeb. Si lu baax rek lañ nekk, ñun li ñu am dañ koy bokk suñuy nit. Kon nañu jàppale pour ñu mën a dimbali ñeneen. Waaw, président Macky, président bi dañ ko jàppale pour mu mën a dimbali askan bi. Kon ñun tam ñun si loolu la ñuy yóotu pour dugg si làmb mën a dimbali ay nit. Kon ñi ñu xam ak ñi ñu dëkkal nañu dimbali ko waa te yàlla tax. Man matu maanaam mën naa ne talent laa si làmb. Parce que kenn daaxuma bëree. Su ma mënul woon du ma sonn si làmb, damay dem toog. Kon li si des mooy gars yi taxawuma, dama gars yi jàppale. Waaw, di wax gars yëpp nag samay supporter nañ xaar sama retour. Su ma ñëwaatee rek ñu xam ne bu dof bi ñëw na.
Bu dox dof.
Waaw. Waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw Matu, di santaat ñëpp, di santaat ñëpp ñu doon jàppale comme ñoon, comme nu nga ko waxee rek. Ñu sant waa Liberté 1 ba 6, sant waa Baobab bu baax a baax, di sant Barthélémy Dias, sant Lo Konaare, waaw, sant ñoo ñëpp, dem Grand Dakar, sant Badou 100%, Abo Fiw Kosu Xaadim, ñu ngi koy sant bu baax a baax, sant suñu waa écrit ñëpp, di ñaanal Cikiri la première ndam, waaw, di ñaanal sniper ndam ndigal, waaw, ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal ndam. Mbëri képp écrit Grand Dakar, ku fa am ndam, ku fa am combat, ñu ngi lay ñaanal ndam, di ñaanal ñëpp, di wax waa Cambérène tam ñu jàppale seen doom, parce que lu mu wax loolu la. Parce que tey benn mbër rek nga mun jàppale, mu jàppale public. Parce que munoo ñëw yow benn nit munoo jàppale koñ bi yëpp. Da ngay ñëw xool nga jàppale mbër bi, mu jàppale ñaar ñu nekk si wetam. Ñooñu jàppale ñeneen ñi. Mu law. Gaay nag kii njëriñ yooyu la mbër yi am te gaay yi xamuñu ko. Suñ jàppalee mbër yi rek ñëpp dem, parce que mbër rek moo fiy jël am kese daggal benn booyam mu dem tukki. Kooku ñëw di jàppalewaat keneen si koñ bi. Loolu moo tax fekkee bëgg nañ jàppalante rek, nañ jàppalante ñi nekk ñu am nit yi. Ñooñu ñu am nit yi jàppale ñeneen ñi. Leen santaat yow tam matu, ñu leen sant bu baax a baax. Waaw, di ñaanal Papa Ndaw lépp lu nekk si kanamam yal na leer nañ, yal na li muy ñaan pour defal ko yaayam yal na ko defaral, yal na ko tabaxal kër, yal na ko yóbbu maaxa, defal ko lépp lu mu bëgg. Waaw, li mu bëgg si làmbam yal na ko yàlla defal. Waaw, loolu.
Kontaan naa ci yow.
Yow ñoo gën a kontaan.
Pare goo yow.
Waaw, xam nga di sant ay nit ñoo xam ne xam nga dañoo sonn si làmb ji, jàppale ma si bu baax a baax, taxaw ma si. Waaw, sant gars yi quoi. Waaw, di sant waa maam waa Cambérène, aw ma seen fay quoi, maa leen di sant bu baax a baax ak parcelle.
Liste nga yor.
Parcelle, di sant sama koñ Fakhalaan 15e bi, aw ma seen fay, gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax si man. ASC Bidéo bi aw ma seen fay, di sant Mass Parara, waa Dóor Dóoraat gi yëpp aw ma seen fay. Waaw, waa Dóor Dóoraat, di sant sama coach Dev Cheikh Thiam Kaare ak mbëru Dóor Dóoraat yëpp, mbër yi am combat yàlla na leen yàlla may ndam, ku si mel ne Talfa Ñang Baalo ah ak yeneen mbër yëpp yi am combat yàlla na leen suñu borom may ndam. Tafa mbër, waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, moom sama grand la, ku baax si ñun, du ñu conseil ne ko réel ne ko réel, moom sama waa ji Biram Yaasin bu lekkul ma ngay naan ne ko waaw, yaa ko fa am la 11 la 5, kon yaa ko fa am, ñëwal indi ko. Aïs Banana tam maa ngi koy ñaanal, sama benn gaan Aïs Banana maa ngi koy ñaan, di wax waa 15 bi yëpp ñu jàppale ko. Waaw, di sant gars yi ma jàppale na, xam nga nekkul tey lu ma war a lim ay tur, waaw, parce que dafa am si luñ jógee, mais sant nañ ñëpp, képp kuy jàppale Papa bu Ndaw rek si làmb ji ak ku si jàppul yëpp, sant naa la, gërëm naa la, di la ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, Norbert sama njaago or bi, Maa ngi koy masaw bu baax a baax, suba gi rek ñu ngi déggante. Waaw, di masaw booy yi nga xam ne dama doon nekk ak ñoom tamit, waa Alkarim, chaque jour ñooy nekk ak man di añ, reer, ndékki yëpp, di fanaan ak booy yi yëpp, xam nga. Di sant sama tons sukki saaf, maa ngi koy sant bu baax a baax, waaw. Di ko ñaanal, di ko ñaanal quoi, lépp lu muy séntu si man rek Yàlla na ko suñ borom dogal, parce que aw ma fayam, aw ma fayam quoi. Moom day jóge ba Waalo, xam nga, di ñëw di ma taxaw taxaw jarbaatam, te loolu maanaam sa deret rek moo ko mun ak ku la bëgg. Ndax ñun xam nañ distance Waalo fii, te chaque combat day ñëw, xam nga, jàpp si affaire yi, soutenir ñu si yu bari, waaw. Sama fils bi, waaw, moom mbër la bëgg a nekk, mais dafa asma. Dënn bi baaxul, wax naa ko.
Loolu mënta ne.
Non, bë xoola.
Sedd na de man.
Dafa mën a bëre nag matu comme man, mais dënn bi laay ragal. Dënn bi moo baaxul quoi, moom problème boobu la am. Mën na nekk mbër, mais dënn bi il faut ñu opérer ko. Te xam naa ne xanaa Yàlla dimbali mu tuuti rek.
Waaw, jaajëf.
Waaw, di bëggee ñëpp nag, di la sant bu baax mate, di ñaanal sama papa Mour Baye Fall. Waaw, borom la 11. Maa ngi koy ñaanal bis boobu mu jëm. Yàlla na ko suñ borom defal jàmm. Xam nga, lépp lu mu siy séntu suñ borom defal ko ko. Di woo gaa yëpp la 11, diggante Bécaye ak Kaaw Gourdin, waaw.
Jaajëf.
Modou Baye Fall.
Jaajëf. Ayca, sant nañ ñëpp, ñoo gërëm nañ ñëpp. Ñi rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumbukaay.
Sama waa kër.
Sa waa kër yéen.
Sama waa kër.
Yéen mbëri lan la?
Ñoom Pala, ñoom Para.
Émission 40 minutes.
Déedéet, waa kër gi, xam nga tey kër gi dafa neex.
Waxal waa kër.
Kër gi moo neex. Kër gi waaw, ay def ay maire ñoo fa nekk. Maire yi xam nga la ku nekk day concours ku la dàqale reer. Loolu dafa neex, da ngay jóge entraînement reer ay sept fois. Waaw, loolu dafa neex. Waaw, yal na ñoo, yal na leen Yàlla may ñu yàgg fi, ñu yal nañ fi yàgg te wér. Waaw, affaire kuy joxe dépense Njaago bu Ibu Afia ma koy sant baax, moom moo jaay combat.
kuy joxe dépense tam Yàlla jàmm. Moo jaay combat bi.
Moom adversaire ta ak Nabi adversaire Papa bu ndaw.
Papa bu ndaw la.
Waaw, donc ku si nekk amoon na sa adversaire foofu. Man moom damaa libre woon moom. Waaw, parce que man sama TikTok yooyu nekk.
Kontaan na ci yow.
Non, sama entourage laa bëgg a sant rek, xam nga, sama staff. Waaw, moo tax ñoo xam dañuy sonn si man chaque jour, xam nga, di ma jàppale. Problème bu ma mënti am.
Émission ñaata minute nga am?
Xam nga, Problème bu ma mënti am ñu taxaw ma.
30.
Ñooñu matu mënu ma leen bañ a sant ndax aw ma seen fay. Waaw, ndax man aw ma dul samay nit, mais ñooñu dañoo jege si man, mën naa ni samay deret lañ.
Waa, ñëwal.
Comprendre nga, ku su mel ni Ndiokara. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Babacar Top, Taala mais Mor Taala Njaaxu maa ngi koy sant. Taala bu ndaw maa ngi koy sant. Kaaw Aziz, Ablaye Diagne, Góora Mbaxal, Baye, aw ma seen fay quoi. Ablaye Diop, Ousmane Lewal, xam nga booy nga xam ñoom ñëpp ñooy nekk, ñoom Alaaji Njaga, Ahmed Si Mala Fallou, xam nga, Ousmane Pata ak Ñangalo, aw ma seen fay. Ñooñu dañuy sonn si man. Matu sant naa ñëpp, ku ma lima ku ma limul quoi, sant naa la. Xel mi parfois day xaw a dem, mais comprendre leen ma, sant naa ñëpp.
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Kara ci caméraman bi, waaye moom problème am mooy day fàtte batterie rek, loolu rek mooy problème am. Waaye lu mu caméra wul baaxul, da koy caméra monté ko mu rafet, waaye catam mooy batterie ba fi mu koy branché dee ci bàyyi xel, doo dem guerre fàtte sa arme. Nuyante leen yéen ñaar, nuyante leen yéen ñaar, tegante leen loxo. Ayca.
Félicité rek mooy.
Waaw, yaay jël lii photo lii.
Mbër, waaw, di ko félicité, waaw.
Photo ko pare nga ñu dem bësal jees bi yaa ko.